Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Encore Edouard Mendy enregistré na beneen clean sheet, 6 match sans encaissé. 6 matchs Edouard Mendy mu ngi koy tegale di ko tegale te jëlul benn but. 6 matchs, vraiment Edouard Mendy gaynde la quoi. 3 matchs en Premier League, encaissé wul benn but. 3 matchs en Ligue des Champions, encaissé wul benn but. Edouard Mendy mu ngi break ay record di dem yoonam. Doy na nag, enough is enough. Edouard Mendy, balaa ñu lay catu, encaissé benn but ci match bii di ñëw rek, ndax nit ñi gars yi mën a am jàmm balaa anglais yi di la catu. Vraiment Edouard Mendy gaynde la quoi. Léegi nag ñu ñëw ci beneen match bi nga xamante ni amoon na ci bëccëg gi. Demba Ba dafa fajaru Manchester United moo leen doon dalal ci bëccëg gi, taal leen li nga xamante ne mooy premier bi, contre attaque bi nga xamante ni plus de 50 mètres. Demba Ba am benn contre attaque bu sori, ñëw taal li nga xamante ne mooy kër Manchester United, premier bi. Deuxième bi ñu crossal ko, mu def benn fine, bal bi jaar ci ron tànk yi, gain bi jaar ci ginnaaw, taal deuxième bi. Demba Ba moo nekkoon homme du match. Voilà, loolu leer na, Demba Ba homme du match ci jongante googu doxoon diggante Istanbul Basaksehir ak Manchester United. Kon Demba Ba amati na ndam ci kaw Manchester United, wan leen ne na ma leen mënee woon ca Newcastle ba tey noonu laa leen mënee. Kon Demba Ba ak Istanbul Basaksehir dañoo dóor Manchester United. Edouard Mendy ak Chelsea Football Club dóor Stade Rennais. Ngoon gi nag li ko yàq mooy Idrissa Gana Gueye, Krépin Diatta dañoo ñàkk ak Alfred Gomis. Idrissa Gana Gueye, Paris Saint-Germain, Red Bull Leipzig moo leen dalal, dóor leen. Waaye nag Idrissa Gana Gueye amati carton rouge. Paris Saint-Germain ñàkk nañu, Idrissa Gana Gueye am carton rouge. Ki nga xamante ne mooy Kimpembe tam dafa am carton rouge. Paris Saint-Germain tey doxul, tey mbiri doxul. Ki nga xamante ni tam mooy Krépin Diatta ak Club Brugge, ñoom Haaland moo leen doon bëgg a rey, Erling Haaland bu Dortmund, ndax Bruges daf doon dalal Dortmund tey foofu la ca Belgique, mais Dortmund daf ko fekk dóor ko 3 bi à 0. Krépin Diatta titulaire la woon ci match boobule. Haaland nag moo leen sonal ñoom waa Bruges. Voilà, loolu moo doon information bi. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy résultat match yi. En tout cas ngoon gi neexoon na ba pare, parce que Edouard Mendy mu ngi continuer di bay waaram, ndax amati na clean sheet. Demba Ba nekk na li nga xamante ne mooy buteur ci match boobu doxoon seen diggante ak Manchester United, di former Newcastle United striker Demba Ba. Bu ñuy xool match yi nga xamante ne amoon na tey jii ci àllarba ji, nii la tëddee. Istanbul Basaksehir bu Demba Ba dafa dalal Manchester United, dóor ko 2 buts à 1. Zenit Saint-Pétersbourg ak Lazio dañoo match nul 1 but partout. Barcelone dafa dalal Dynamo Kiev, dóor ko 2 buts à 1. Ferencváros dafa dalal Juventus, Juventus moo ko fekk dëkkam, dóor ko 4 buts à 1, doublé de Alvaro Morata. Club Brugge bu Krépin Diatta, Dortmund moo leen fekk dóor leen 3 buts à 0. Erling Haaland moo dugal ñaari bal. Séville Krasnodar, Séville moo dalal Krasnodar, dóor ko 3 buts à 2. Chelsea Football Club dafa dalal Stade Rennais, dóor ko 3 buts à 0. Red Bull Leipzig dafa dalal Paris Saint-Germain, dóor ko 2 buts à 1. Lii mooy résultat match yi nga xamante ne amoon nañu ko tey jii ci ngoon gi. Bu ñu xool li nga xamante ni nag mooy classement équipe yi, groupe E, F, G ak H nii la tëddee. Groupe E, Chelsea Football Club moo ko jiite jamono yi, am na 7 points. FC Séville moo nekk ci ñaareelu place bi, am tam lu toll ci 7 points. Bu ñuy xool li nga xamante ne mooy groupe F, Dortmund moo ko jiite, am 6 points. Lazio moo nekk ci ñaareelu place bi, am 5 points. Groupe G, FC Barcelone moo ko jiite ak 9 points. Juventus nekk deuxième ci groupe bi, am 6 points. Manchester United moo nekk ci bopp groupe bi, groupe bi nga xamante ne mooy groupe H, am na 6 points, waaye séddoo ko ak Red Bull Leipzig mi nga xamante ne moom itam am na lu toll ci 6 points. Kon Paris Saint-Germain ak Istanbul Basaksehir ñoo nekk suuf table bi, kenn ku nekk am na lu toll ci ñetti poñ. Bu ñu xool li nga xamante ne mooy classement buteur bi jamono yi, nii la tëddee. Mën nañu wax lu toll ci juróom ba juróom-benn wala juróom-ñaar ci ay strikers jamono yi, kenn ku nekk ci ñoom am na 4 bi. Bokk na ci ñooñu la Alvaro Morata am na 4 bi, Diogo Jota bu Liverpool moom te am na ñeent bal. Wàcc si nag jàpp ki nga xamante ne moom la ñuy wax Marcus Rashford, Erling Haaland. Juróom-benn strikers jamono yi, kenn ku nekk ci ñoom am na lu toll ci 4 goals. Loolu nag moo doon xibaar yi nga xamante ni amaloon nañ leen ko tey. Chelsea Football Club, Edouard Mendy di continuer di wéyal ay clean sheet am, Demba Ba taal Manchester United, waaye nag ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis ñàkk derby bi nga xamante ne doxoon na digganteem ak Edouard Mendy. Ci fàttali rek, ñaari bii yi nga xamante ni Edouard Mendy jël na ko wala Alfred Gomis jël na ko, ñaari bii yépp penalty la. Loolu moo doon information bi, ñu leen di jaajëfal ci déglu bi.